Ki ñu amaan mbégte lool di kàtt ak yéen ci xibaaru météo yi. Démb tekkaaral bi ñu doon wax am na côté Médina Yoro Foulah, Bignarabé, Fafakuru, foofu am nañ fa 40 millimètres ak lu tegal. Li ci des lépp tekkaar la ñu am ci réew mi. Donc li gën a fës ci xibaaru météo yooyu mooy soleil bi, maanaam jant bi dina fenk bu baax ci réew mi, doon ànd ak nag tàngaay boo xam dina gën a bari ci diggante bët gànnaar bi, côté Podor, Matam, ba côté sowu bi sax. Foofu nañ fa am tàngaay boo xam dina commencé yokku tuuti. Ñu xool nag nataalu niir yi Afrique sowu jant nu mu tëddee. Asamaan si, comme ni ñu ko amee woon démb, daanaka bëriwul ay niir. Guusaay bi mi ngi fi ba tey, mais guusaay bi xaw naa wàññeeku tuuti. Ngelaw li nga xam day nekk ngelaw jaas daal di jógee ci côté Sahara, mi ngi upp indaale mbooyo tuuti ci réew mi, mais nag guusaay bi des na ba tey ci réew mi. Tey jii ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool taw yi nu muy demee. Taw yi nañ ko am, mais nañ ko am tuuti ci bët saalum réew mi. Ay taw yu xaw a yem rek nañ ko am diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Mën ko am tam diggante Tambacounda ak Kédougou, ay taw yu xaw a yem. Su ñu demee ba ci digg réew mi, asamaan su niis lañuy am diggante Kaolack, Fatick ba côté Kaffrine. Asamaan si dina xaw a leer tuuti ci guddi gi diggante Mbour ak Ndakaaru. Mbour sax dina am 27 degré, Ndakaaru am 28 degré. Bu ñu demee ba ci kaw, 28 degré nañ ko am fële ca Ndar. Donc guddi gi dina xaw a tàng tuuti ci Ndakaar, mais nag raw gàddu gi nañ ko am fële ca Podor, na am 29 degré, 24 degré ñu am ko Matam, 23 degré ñu am ko Bakel, ak asamaan soo xam dina niis lool. Ay taw ñu xaw ko xaar ko ci diggante Tambacounda ak Kédougou, 22 degré Tambacounda, 21 degré Kédougou, ak taw yoo xam nañ wànd ba ci côté Casamance bi. Bu ñu demee ba ci ajuma gi nag, bëccëg bi nu muy demee, tekkaara boobu nañ ko am ci diggante sowu réew mi, Ndakaaru, Mbuur ba côté Joal. Bu ñu demee ba ci côté Louga ak Ndar, foofu tamit tekkaaral lañ fa am ak 30 degré nañ ko am Linguère, foofu na xaw a tàng tuuti. 30 degré 8 tam ñu am ko fële ca Podor. Ay niis, asamaan su niis ñu am ko Matam. Ay taw yu xaw a yem ñu xaw ko am Bakel, Tambacounda ba côté Kédougou, foofu ñu fay xaar ay taw suba ci ajuma gi. Ay taw yu xaw a yem tam mën nañ ko am ci Ndukkumaan bi ak côté Saloum bi, mën a dem ba côté Sine. Bu ñu demee ba ci Ziguinchor, fa mën nañ fa am ay taw yu xaw a yem suba ci bëccëg bi. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, tàngoor la ñu am, tàngoor bu fës mën nañ koo am tey jii ci bëccëgu suba gi. Ay taw yoo xam mën nañ koo commencé tuuti ci penku réew mi, mën na laal tuuti ci côté Casamance, ay taw yu xaw a yem. Donc loolu la ñu indi loon tey, di leen dig daje ba suba ak jàmm. Mais nag bu leen fàtte ngeen xool suñu page Facebook bi ak Twitter pour ay information yoo xam gën nañ koo yeesal. Maa ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.